Boo ma xoolee tey laa gën a nay. Am na kenn ci ñoom ku ma waxoon ne booy, yaakaaroon naa ne heure bi down nga. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma mais tëj nañu buntu, tëj fenêtre. Ma ne ko da ngeen fàtte fenêtre Yàlla.
Ku la ko waxoon?
Mi ngi ci affaire bi ba tey.
Mu ngi ci gouvernement D'accord, ñu avancé par rapport ak avocat bi nga xam te nii Juan Branco la tudd.
Mu ngi ci gouvernement bi ba tey.
Bokkoon ci ñiy layal Ousmane Sonko ba mu ne cëpp biir Ndakaaru la ñu lafaat ay bagaasam, delloowaat ko fi nga xam moom moo nekk ca Tugal ba mu jóge woon. Lu ni mel nekk lu nga xam te nii ñu bëri ñu ngi ciy àddu. Moom ci boppam sax def na ci conférence de presse que nii am na ay autorités françaises ca palais Macron et tout, Macky Sall, ñëpp a ci dugg. Le fait que ñu daal di koy refoulé, loolu aussi nan nga ko jàngatee tamit, président?
Maanaam pas-pas gi ñu ci àndal daal.
Waaw, ñu yegg si rek ñu mbuub ay bagaasam delloowaat ko, mais nag joxe nañ explication le ministre.
Man daal, pas-pas gi ñu àndal ci delloo waa jooju day wane ne ñoom dañoo décomplexé ci tubaab.
Tubaab.
Waaw, pas-pas googu ñu ànd ba delloo tubaab boobu. Waaw, ñoom kañ la ñuy am jom, am pas-pas gu ni mel ci suñu alalu réew mi ñuy fooy? Kañ dañu mën a am jom ak pas-pas ci suñu ressources naturelles yi nga xam ne tubaab yi dañuy ñëw di leen nax ñoom ngir jël suñu alal?
Waaye wute na de.
Zircon bi si Sénégal.
Mais dafa wute aussi. Tubaab bi muy ñëw, la mu wax, la mu yekk le président Macky Sall, xaw ma ndax gis nga ko. Tyran la ko traité ak également woo askanu Sénégal yëpp ci insurrection. Loolu aussi.
Waaw, ma ne Mañoon.
Waaw.
Ki gën a bon ci Sénégal moo ma gënal ki gën a baax ci beneen réew bu mu mën a doon.
Am na solo.
Ki gën a bon ci Sénégal moo ma gënal ki gën a baax ci beneen réew bu mu mën a doon. Moi, je suis sénégalais dans l'âme. Nanguwuma kuy toroxal suñu réew. Man sañ naa saaga njiit ci réew mi, sañ naa jëflanteeg njiit ci réew mi, wax ko li ma neex parce que xëy na sama xol tàng na, mais du ma nangu mukk un étranger di ñàkkal fayda suñu réew. Nanguwuma loolu.
Loolu la.
Mais dama ne fulla ji ñu wone ci delloo tubaab boobu France, nañu wale fulla jooju ngalawaay ngir suñu or bi, suñu zircon bi, suñu pétrole beeg suñu gaz bi, ñu mën ci am lu dimbali ndawi réew mi. Réew yi nga xam ne am nañu pétrole, am nañu ressource, nit ñi bu ñu liggéeyul, bu weer bu deewee dañ leen di mosal. Ñun ba tey mënuñoo mosalante ci suñu biir ngir dimbalante. Dara waralu ko lu dul ay njiit yu bon. Est-ce que xam nga ne diggante France ni Italie, Espagne, ñetti réew yooyu bu ci nekk, ñun Sénégal li ñu am ci alal, ci ressource, boo ko xaajee 10, ñoom amuñu benn.
Dëgg la.
Te ñun bu ñuy yalwaan, ñoom la ñuy tàllal loxo.
Dëgg la.
Waaw, kon ma ne pas-pas boobu ñu am ci delloo avocat tubaab boobu réewam, waaye ngalawaay nañu am pas-pas boobu ba alalu réew mi ñu téye ko ak seen fukki loxo.
Bisaan.
Alalu réew mi, da ngaa jàpp ne teewuñu ko?
Déedéet.
Foo wéer loolu tamit?
Bari na.
Firnde.
Zircon bi, xam nga parfois nag sama gars yi, yenn saa yi sax da ngeen di am information mais du ngeen ko bàyyi xel. Est-ce que xam nga contribution industrie minière ci budget bu daaw, budget 2022, presque 4600 milliards ou 5000 milliards? Est-ce que xam nga motul 150 milliards? Zircon bi génn Jogo ci commune u Daaru Xuddoos, zircon bi génn Jogo, est-ce que xam nga ne Sénégal mooy troisième exportateur de zircon ci Union européenne? Lu mu ñu jariñ? Est-ce que xam nga ne or bi génn Kédougou, département bu Saraya, fa la Sabodala nekk, mais est-ce que xam nga ne or bay génn foofu, mais état bu Sénégal ci boppam sax contrôlé wul or boobu? C'est ça la réalité. Waaw, léegi moo tax ma ne la fulla jooju ñuy am ñoom ci delloo tubaab bi, waaw, nañ ko am jëflanteeg tubaab bi ci économie. Suñu jën yi ñuy napp ci géej gi, yow biir na leen ne Sénégal contrôlé wul quantité yi ñuy napp ci géej gi.
Mais fulla boobu, est-ce que tàmbali wuñ ko gis? Parce que bu ñu ñëwee ci pétrole beeg gaz bi par exemple, parce que dañu naan souvent ñu ngi jël suñu alal di ko yóbbu, mais tubaab bi bu ñëwee, ñun amuñu moyen yu ñu wëree pétrole, tubaab bi ñëw indi seen moyen.
Ak ay risques dem wëri pétrole, gis ñu signé ak ñoom, ñu ëppale ñu. Tamit ñun amuñu moyens yu ñu utee pétrole. Mais aussi fulla bi peut-être lu tax ma ne ñu ngi koy tàmbalee gis, parce que lépp ci stratégie la, ci doxalin la. Le président Macky Sall teg na la loi sur le contenu local ngir privé bi di ci dugal loxoom. Ñu ne denn waay mu créer benn école Diamniadio, benn institut bi nga xam ne nii dinañu former suñu ndaw pour ñu am xam-xam ci wàllum pétrole ak gaz, nga xam ne nii tubaab bi dootu fi ñëweeti di explorer pétrole, di wër pétrole. Loolu lépp ay stratégie yu ñu teg la. Loo gis nag, wàññi boo gis ci benn lay tàmbalee. Est-ce que tàmbalewul?
Léegi
Tàmbalewuñu teg ay jalons ngir moom suñu alalu bopp.
Waaw, léegi yow sa tàmbali da nga koy commencer 63 ans après. Boo doon liggéey, retraité nga 63 ans après.
Nga tombe. D'où le mérite du président.
Mais il n'a pas de mérite, amul benn mérite. Et je vais m'expliquer pourquoi amul benn mérite. Yaa ngi may wax ne raisonnement bi nga am. Xam nga fonctionnaire buy toog ci bureau, raisonnement bii lay am: ñun mënuñu, amuñu. Yow nga yor alal, nga yor loo xam ne tey jii, je te donne un exemple banal. Frank Timis, est-ce que da nga gis mu ñëw defar dara fii ci pétrole? Lu mu def, dañ ko signal kayit, mu jël kayit yi dem jaay ko ay milliards, am ci xaalis. Waaw, kayit bu ñu la mën a signal, yow nga mun ci am ay milliards, nga la yow mi moom alal ci. Tey jii situation boobu foofu lañ toll. Bu ñu demee ba des institutions comme la BOAD di jël ay experts, di leen yóbbu ci état yi ngir bu ñuy dem di négocier ji, ñu ànd ak ay nit ñu xarañ. Mais c'est parce que xam nañu ne suñu état yi ñu jàkkaar loolu amuñu knowledge bi, amuñu culture business. Et ça, c'est dommage. Yaa ngi may wax école bu ñuy jàngalee les métiers du pétrole. Les métiers du pétrole mooy lan? Xam nga, pour te dire que dañuy nax réew mi. Luy les métiers du pétrole? Les métiers du pétrole mooy lan? Pompiste. Soyons sérieux. Nit dina liggéey ci pétrole ba retraité, du mus a gis navire pétrole. Nit dina liggéey ci pétrole, jaay pétrole ba retraité, du mus a gis navire pétrole. Foofu la àdduna toll.
Nee nag du ay pompiste la.
Non, xam nga, non, xam nga mënul nekk nihiliste. Xam nga lu tax? Xam nga mënuñu nekk nihiliste. Man, je suis un entrepreneur. Man mënuma bokk xalaat ak koo xam ne mësula teg 2 kilo gerte def ko caaf jaay ko mu jar. Mënul nekk. Macky Sall, da nga koy dégg muy wax ne wuy moom 800 milliards danañ ko am 2023. Du dañuy waxoon ne danañ am 800 milliards ci pétrole bi? Loi de finances rectificative du topp ngeen ko, ñaata la ñu am? 56 milliards la ñu am. Ana xaalis ba? Fu xaalis bi jaar?
Ci biir réew mi.
Gis nga, il faut ñu bàyyi di nax réew mi, il faut ñu bàyyi di naxante.
D'accord.
800 milliards du 800 milliards yu ñuy claironné. Nee naa la réew dafa am ay piliers yoo xam ne moom mooy tax réew di dox. Sànq ci suñu waxtaan dañu commencé, ma ne la du état mooy doxal réew.
D'accord.
La preuve, gis nga ne démb bi procès bi amee, ñi ci mbedd mi bi ñu toogee ci seeni kër, da nga gis ne daanaka dara doxul ci réew mi. Donc secteur privé boobu mooy doxal réew. Ma ne la tey lii doxal secteur privé mooy d'abord stabilité. Mais 800 milliards yooyu ñuy wax, man gisuma ne 800 milliards yi war nañ ci tëb di dal. Man dama jàpp ne 800 milliards yooyu war nañ ko injecter ci li ñu permettre ñu mën a am réduction wu coût kilowatt bu électricité. Tey on est à 120 francs.
D'accord.
Et si on allait à 40 francs ou à 45 francs?
Ñu
Et si tey bu ñu ñëwoon ba wàññi taux d'imposition bi ci réew mi, mais est-ce que suñu ay entrepreneur du ñu gën a compétitif? Est-ce que les investisseurs étrangers, ce qu'on appelle les IDE, est-ce que ñooñu du ñu gën a daw dellu soit ñëw ci réew mi? Parce que am nga stabilité, mooy richesse bi gën a wóor, jàmm ci réew mi mooy li ma gëm. Am nga coût d'électricité bu wàcc, mais également am nga taux d'imposition Bu gàtt.
Waxtu wi mu ngi naaw. Waxtu wi mu ngi naaw.
Tamit bu ñu ñëwee ñu ne ñu ngi séddoo alalu réew mi de vraiment.
Waaw, mais xam nga ci loolu. Non, déedéet, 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 jafewul de, jafewul de, jafewul de. Dañu soxla ñu bëgg réew mi, mais pas ñuy dunde réew mi. Je m'explique.
Investisseurs étrangers yooyu, mais bu ñu ñëwee Sénégal, ñun ci biir programme bu Gëm sa bopp, ci li ñu proposé, mais dañ ne benn étranger dootul nekk Sénégal di am société à 100 % nga koy détenir, non. Dañ ne au minimum 55 % yi ay nationaux ñoom ñoo koy détenir. Mais loolu moo am Mauritanie gii ñu dendal. Mais nit, sa réew da nga koy fonk. Sa réew soo ko fonkul, nit dina jóge fële ñëw jël réew mi moomal ko boppam. Am na ku ma doon wax bërki démb ne ma wéy wéy, Chinois yi am na benn surface bu ngande bu ñu fi ubbi. Ma ne loolu garaawul. Bu fekkoon ne dañu jël Sénégalais mu bokk ci ñi ko moom, mu wóor la ne 55 % ci alal ji ci réew mi lay des, du garaaw. Mais demal xool ki moom loolu, China moom la xaw ma, da ngay gis ne ñoom ñoo ko moom à 100 %. Alors donc pour man, doomu réew mi, il faut ñu privilégier leen. Doomu réew mi, il faut ñu jiital leen. Mais loolu da ngay yaatu dënn, da ngay baax, doo bon. Doo nekk njiit lu bon. Boo gisee tey fii Sénégal nga am fi FBN Bank, am fi UBA, am fi Dangote, lan moo ko waral? Ñooñu ay capitaine lañu ci seen réew. Mais Obasanjo à un moment daf leen dooleel ne leen dem leen ngeen wuti yeneen réew yi ngir ngeen dem implanté wu ji fa. Tey jii suñu secteur bancaire, kan moo ko yore? Kan moo dominer secteur bancaire au Sénégal? Mais ce sont les Marocains. Loolu coopération sud-sud la, 65 %. Après nga am 23 % à peu près pour les Français. Li ci des, ñun ñu séddoo ko. Ñun Sénégalais yi moom la ñuy xëccoo. Vous trouvez que pour développer sa économie réew, presque 80 % de ton économie ay étrangers yor ko, de ton secteur bancaire et des assurances ay étrangers yor ko. Après yow nga ne da nga bëgg sa réew génn ci situation bi mu nekk. Bu ñu naxante.
D'accord. Alors président, fan yee ñu génn, gis naa sa benn vidéo bu xale yi sax dagg def ko ci TikTok bi, ah, nga naan su ma fekkoon le président Macky Sall di xeex ak nit, li may njëkk a def mooy jël yat fëgg ko le président.